Si sama tur rek dama ci profité wax ne population Kër Massar yëpp ñu ngi sant di gërëm le président de la République ci projet bii nga xam ne def na ko, muy projet boo xam ne day génnee Kër Massar ci inondation. Ndax xam ngeen Kër Massar dafa nekk commune bi gën a rëy tey, mën naa wax ci département bi gën a bëri nit, waaye nag commune bi gën a inondé, parce que fii yëpp da daan inondé bu nawetee, nit ñi di am problème. Plan Orsec bi passé rek, gis ngeen ne Kër Massar lañ ko lancé wee fële ca cité Camille Basse. Donc tey ji travaux drainage yeeg canalisation yi ñëwee ba egg si géej gi, tey mën nañu xalaat ne tey jii kat côté bii nga xam ne tey mooy phase une bi réalisé nañ ko fi. Tey gis nañ ne ñooñu bu nawet jotatee dootuñu am benn problème. Mais dama ne des na, parce que phase une bi moo concerné fii, mais phase deux bi fa ñu lancé woon plan Orsec bi nga xam ne mooy Parcelles Assainies unité 3, nekk Camille Basse, nekk Mame Dior, nekk Alaaji Paté, nekk Darou Rahman, Mame Dior, Jàmmalaay, foofu day inondé ba léegi, inondation yi métti, te projet bi eggagu fa ndax phase 2 bi ma far a yegg. Comme phase une bi jeex na nag, li ñuy ñaan président de la République mooy automatiquement nañu commencé phase 2 bi pour que Kër Massar mën a tàggoo définitivement ak inondation, dootuñu am problème. Projet bi dafa am solo, ndax solo bi mu am tey fii ñu ko réalisé, boo xoolee am na fi ay yoon yoo xam ne kenn daaw fa mën a jaar, oto daawul dugg dugg. Mais tey bi projet bi ñëwee, fépp foo xam ne canaux yi jaar na fa, tey am na ay kër yun fa dindi yóbbu leen taw féex. Tey permettre na foofu am na ay espace yoo xam ne tey defar nañ fa ay jeux yoo xam ne xale yi mën nañ fa fooye, defar nañ fa ay parking sportif, boole def ay tali karo yoo xam ne tey léegi yoon yooyu oto dinañ fa mën a dugg, ba pare def fa éclairage public solaire. Donc ñun gis nañ ne projet bi tey yóbbu na Kër Massar foo xam ne tey boo xoolee mën nañu wax ne tey Kër Massar nekk na benn ville bu moderne